Tubaab yi dañoo ñu raw fuuf ci bépp fànn nag, su dee ci mbirum àdduna. Waaye gis ngeen ni barki démb rek, kenn ci député européen yi dafa dem Qatar, ñu may ko fa xaalis gu dul jeex. Du xaalisu Europe de, du xaalisu réewam, du xaalisu continent am, dafa dem feneen ñoo ñu may ko xaalis. Waaye tey biñ ko découvrir, ma nga ca kaso ba, moom ak ñi mu àndaloon yépp. Ku la gën a farlu ci saytu alalu réewam, ku la gën a farlu ci bañ lenn ci Sénégalais yi rek nga xam ne matuñu sax 0,001 % ak kii moo alal réew mi, kooku moo la gën a développé. Parce que alal googu, buñ ko saytoo ni ñu ko war a saytoo, mooy dem fi mu war a dem, c'est-à-dire ci askan bi. Moo tax dafa jot nag, bii waruñu ko bàyyi mu romb. Bii suñ ko seetaanee, nañu xam ni lu ko neex na def ci réew mi, bu fi kenn jooytootu. Loolu moo tax ñun ñu woote. Du mbirum politique, du mbirum Ousmane Sonko, du mbirum askan wi, du mbirum société civile bi, waaye mbirum Sénégalais yi la. Comme nag Yàlla daf ñoo nattu, ñu jiitu am lu ñu woote suñu digganteeg Sénégalais yi, gëm loolu it, ndax xeex yorin gu ñaaw gi ñuy yor réew mi, ñëpp dañ ñu cee ràññee. Bi ñu duggee ci politique ba léegi, loolu lañ ñu gën a ràññee, moo xam ci communication, moo xam ci Assemblée nationale, moo xam ci lépp li ñuy def. Xeex nañ ci pétrole bi, bind nañ ci ay livres, xeex nañ ci détournement xaalis bi, xeex nañ ci li ñuy def ci suuf si. Kon ñun lii du guléet, waaye dañuy jàpp ni mbirum askan wi yépp la nag. Moo tax suñu wootee, woote wuñu ngir ñun, dañoo woote pour askan wi. Nañu fexe bu bii bu mu romb. Moo tax ñu woote, am programme bu ñu tëral. Programme ba ca jiitu mooy le 30 décembre, suñu mbokk société civile yi nga xam ne politique guñu, laajuñu réew mi, laajuñu mairie, laajuñu Assemblée nationale, waaye réew mi rek moo leen ñor, ñoo woote ne lii duñu bàyyi mu romb. Ñuy wax képp kuy Sénégalais te fekke ko, te mën ko, te tal ko, ak foo munti nekk ci Sénégal, góor-góorlul nga dem ci ndaje moobu, parce que bu ndaje bi réussir, message bu fort la ñuy envoyé Macky Sall. Waaye bu la ndaje bi échoué, ñoom dañuy gën a am fitne. Comme askan wi yéegalul yaramam lii xew, nañu continuer wéyal li ñu wéyal. Ñaareel bi mooy woote nañu li ñuy tuddee concert de casserole, nga xam ne def nañ ko fi ñaari yoon ci at wi. Mooy jëm jumtukaay boo xam ne wax ak Macky Sall la ci anam goo xam ne war naa mën a yomb Sénégalais bu ne, waaye muy jur résultat boo xam ne ëpp na beneen résultat boo xalaat. Muy communication bu am solo boo xam ne xale bu am 10 ans sax mën na ko wax def, ba mag mu am 95 ans, te bu du génn këram, day taxaw ci terrassam wala mu taxaw ci buntu këram wala mu taxaw ci ëttam, àdduna yépp di dégg ni Sénégal am na lu ñu naqari ci ni ñu yoree seen réew ak ni ñu yoree seen alalu réew. Ñetteel bi mooy beneen rassemblement boo xam ne woote nañ ko le 6 janvier, muy rassemblement bu mag a mag. Li am solo mooy lii du guléet. Fàttaliku leen bi ñu waxee affaire pétrole, maa ci njëkk a bind ab téere, ñu ciy wax, di ci wax, di ci wax, ba benn télé tugal bu ñuy wax BBC bind ci ab article. Ca la ñu doog a jóg nag, commencé fi ay manifestation. Waaye dañ naan Sénégal, Sénégalais départ la am waaye amul arrivé. Mën na xeex waaye munu koo yàggal. Tey dañuy gis ay réew yoo xam ne dañoo am gëm-gëm di xeex ay ati at, ay weeri weer. Gis nañ li xew Iran, gis nañ li xew feneen ak feneen. Laajuñu Sénégalais yi sacrifice bu toll noonu, waaye dafa jot ñu defaraat suñu réew mi, ndax coono gi Sénégalais yi du métti na, te dara waralu ko lu dul yorin gu ñaaw gu ñu yor réew mi. Li tax nag le 31 décembre, am nañu bëgg a wax naan waaw, li tax ñuy woote 31 décembre, nga xam ne date républicaine la, président war a wax ak askan wi, kon waruñu def lii. Mbokk yi, est-ce que président la Macky Sall respecté na république? Est-ce que bu respecté woon république, lii muy doxal ci réew mi dina ko doxal? Moom moo njëkk a jalgati république ci tëj, jaay doole, utiliser justice di dal ci kaw nit ñi.
Utiliser gendarmerie di dal ci kaw nit ñi, di ngemb ñu luubal alal réew mi. Non seulement dara du leen dal, waaye da leen di jox promotion, ñu gën a am doole, gën a mën a luubal alal réew mi. Kooku, est-ce que républicain la? Est-ce que respecté na république bi? Ñu jàpp ni nag, comme datu république bi la, république bi mooy kan? Mooy citoyen sénégalais yi. Citoyen sénégalais yi nga xam ne ñooy république bi, ñoom it ñoo war a wax ak Macky Sall, ñoo ko war a envoyer un message ci date républicaine bi. Ren jii mooy doon fukkeelu yoon ak benn bu Macky Sall di wax ak sénégalais ci 31 décembre. Mu dese ko benn rek, muy bu daaw bu déwee, incha Allah, mu abal ñu réew mi. Ren ji mooy fukkeel yoon ak benn. Est-ce que Macky Sall, li mu diggee woon ak yéen waa askan wi ci 11 at yooyu, est-ce que Macky Sall respecté na ko? Kenn ku ci yéen mun na koo tontu. Moo tax la ñuy li ñuy def 31 décembre, bugg koo def diggante 20 heures ba 20 h 30. Léegi ñuy def noonu muy concert de casserole. Askan wi mooy wax ci datu républicaine ak président de la République, ne ko kontaanuñu ci ngay ni ngay doxalee réew mi, te dañoo bëgg mu jeex. Fii rek askan wi amul possibilité di def loolu, li fi nekk du fi jóge. Looloo tax ñu choisir date boobu. Kenn gënuñoo nekk républicain, ndax li ñuy xeex, xeexuñu ko ngir suñu bopp de. République bi moo tax ñu koy xeex. République bi moo araamal ñu luubal alal réew mi. République bi moo araamal ñu gannaaw bu ñu luubalee alal réew mi, ñu ne dara du ci tegu. Kon république boobu mooy wax ak président Macky Sall, du Ousmane Sonko, li du benn leader politique, du benn leader société civile, waaye askan wi, république bi mooy wax ak Macky Sall. Lii rek doyoon na ci ñu def ko, waaye boo ci boolee ñaar yi nga xam ne lu am solo la, mooy ni ñuy jëfandikoo justice pour di tëj ay gor, di leen métital. Kaaw Pape Alé Niang ngi fi tey. Am na 22 ci ay ndaw Sénégal yoo xam ne defuñu dara dul wax seen xalaat ci internet wala ci rajo wala ci télé, ñu jël leen ne leen rëpp ci kaso bi. Boobu jamono ay ñu doon jaay drogue ak ñu doon defar faux billets, ñu doon defar léegi lii, ñu ngi ci mbedd mi di dox. Ñaareel bi nga xam ne war nañu tax ñu génn ak ñu manifester ba Macky Sall xam ni kontaanuñu, mooy njëg yi. Mbokk yi, Sénégal yi sonn nañu. Lu doon jar 10 démb, tey mi ngi jar 50. Kon ñi ngi woo Sénégalais yëpp ñu xam ni ñun ñoo mën a dooleel suñu bopp, te saa suñu néewalee suñu bopp rek, dooleel nañu Macky Sall ci loo xam ne luy gaañ réew mi la. Kon le 31, bëgg nañu fu waay nekk ci Sénégal, waa àdduna yëpp dégg ni manifeste nga, ni am nga lu la naqari ci ni ñu yoree Sénégal, ni ko Macky Sall yoree. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jox dig daje ci événement yi nga xam ne tudd nañ ko léegi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.